أقبل تعال فالشوق طال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، حاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية الإسلام، أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñaanal xalifa général kullu murid, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Ñaanal xalifa général kullu tijaan, yal na fi yàgg te ànd ak wér. Mbokki jullit yi, seen mbokk soxna Fatoumata Zahra moo jàkkaarloo yéen, dellu si waat di waxtaan ak yéen ci waxtaanu koor Bonnet Carré TV ci quartier Mame Thierno Kandji. Ñu siyaare famille ba yépp, siyaare waa kër Papa Mbacke Tandian. Bu ñu fàtte nag ne Bonnet Carré TV ci YouTube bi saa su nekk ci ngeen koy seetaanee, waxtaanu koor bu soxna Fatoumata Zahra Ndiaye. Mbokki jullit yi, ñu ngi woon ci jigéen li ko Yàlla jox ak cër bi mu am ca wàllu ëmb ba, ñu jógee ca ñëw ca doom ja, ca wàllu nàmpal ba, ñu jógee ci ñëw ci li nga xam ne mooy jàng école ba, ñu jógee ca sax dem ba ci école yu mag ya àgg na fa, ñu jógee ca foofa dikk nag ci li nga xam ne mooy bu toogee ba am la mu war a am, ba yaakaar ne léppam pare na, ñu ñëw ci ay waajuram, toogin wa ak doxalin wa bu rafetee Yàlla gërëm ko, sant ko, bu melee neneen Yàlla mere ko. Te dañuy ñaan yal nañu Yàlla musal ci Yàlla mere la ci sa ñaari waajur. Ba tax na tey newoon naa leen ba ñu dellu see dinaa leen wax alxuraan li mu ci indi, wax leen ni li ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ci wàllu diggante doom ak ay waajuram. Ba'da auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibar ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid janaha zulli min rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Sadaqallahu azim. Bokki jullit yi, Borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu dofee ñu jaamu ko, nee na nag wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyah, jaamu Yàlla, Yàlla rekk la ñuy jaamu, Yàlla lañu dogal ne moom rek lañuy jaamu. Waaye wa bil waalidayni ihsaanan ga mu waxoon delsiwaat na ca doom janay rafetal te def lu rafet jëmaat ci waajur. Imma yablughanna indakal kibar, mën naa dem ba am benn mag bu mu dese te mu nekk mag, maanaam papaam dundatul, yaayam la dese, wala yaayam dundatul, papaam la dese, bu mu ci mën a doon. Ahadahuma, ñoom kenn ci ñoom ñaar ñooñu, bu mu mas a wax ak ñoom ba ñu woo ko digal ko mu naan leen eh, sànni leen loxo, wala ah, wala waaye loolu waaye nee na bul mës a fexe ba sa loxo jóg nga leen di wax uffin. Uffin mooy eh, waruloo ko wax sa benn waajur. Yàlla nee na soo ko defee rek fi ma toog mer na, wàcceel sa ñaari mbaggu toroxlu. Wala taqul uffin wala tanharhuma, waroo leen a gëdd. Te am na xale yoo xam ne dañuy tim seen yaay mel ni ko tim seen morom, seen yaay wax ñu yëkkati ay mbagg ka wàccee ka di meemee ka siis yi ah, wala ngay naan ko defuma loolu wala nangam sangam. Loolu dafa nekk loo xam ne wal iyaasu billah, ku ko ci bëggoon a def bu ko def, te ku ko ci doon def bàyyi ko. Kenn warut tim sa yaay di ko gëdd, maa koy wax leen, maa nga koy laaj wala leneen. Su amul ormal ko, su amee ormal ko. Waajur dañ koy déggal, soo ko weddee rek dañ ko gis. Ñoom ñaar Yàlla nee na waqul lahuma xawlan kariman, waxal ak ñoom wax ju tedd, woo leen ci ruqu, waxtaan ak ñoom, boo soxlaa waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñu waxtaan ak yow. Luñ la wax tere la ko ci biir néeg, nga ne ko papa baal ma ak dootul am, yaay génn naa ci dootul am, li ngeen bëgg laay def, nga dab seen bànneex.
Defal leen lu sedd seen xol. Yàlla daf sa bànneex, defal lu sedd sa xol. Te ku Yàlla seral xolam, sa xol dootul tàng. Te ci waajur rek nga ko mën a amee. Tant que yaa ngi koy def moroom, tant que doo dégg ndigalam, sa affaire dina tardé. Wax fi janaahu zulli, Yàlla nee na wàcce sa ñaari mbagg, toroxlu ci seen ron, sukk ci seen ron, toog. Soo ko defee, Yàlla dimbale la. Janaahu zulli mina rahma, wàccee sa ñaari mbagg, nga toroxlu, yërëmtalu, Yàlla yërëm la. Waxul rabbi irhamhuma. Yàlla ndekete nee na soo màggee nag bay julli, sa ñaari waajur yooyu màggat ne julli ga boo sëlmalee da nga war a ñaanal: yaa rabbi, yow sama borom, irhamhuma kama rabbayaani saxira. Yow Yàlla, sama ñaari waajur yi niñ ma yërëmee woon ba ma nekkee liir, ñu leewu ma, sama papa ak sama yaay di ma aayoo nen di ma awantoo, Yàlla maa ngi ñaan yërmande jooju ñu amoon ci man ba tey ñu aar ma ba ma toll fii. Yàlla, Yàlla na nga ma yërëmalee noonu sama ñaari waajur, nga aaral ma leen ba ñu màgg, ba ñu màggat, ba li ñu bëgg ñu am ko, ba xëy dem àjjana. Saa boo sëlmalee julli, Yàlla, yow Yàlla, ni sama ñaari waajur yërëmee woon, Yàlla, yal na nga ma yërëmalee sama ñaari màggat yi ma dese ci kaw suuf, ba nga soxla leen, jël leen ñu dem àjjana. Ne julli boo sëlmal, waxtu woo jullee, ne Yàlla, yal na nga ma yërëmal sama ñaari waajur. Dañu defee ne yal na ko Yàlla yërëm ku dee rek la. Déedéet, konoon Yàlla du bind rahmaani ak rahim. Te yërmande la wàccee foofu pour nit ñi mën a nekk ci àddina ci rahmaane ji, mu wàccee waat ak rahim yi pour yërmande yomal xayam. Kon rahim, ku ñaan yërmande ci kaw suuf ngay yërëmee nit. Waaw, Yàlla wax na ko, nee na ci hadiisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na ku dul yërëm nit, Yàlla du ko yërëm. Man laa yarxamu naas laa yarxamullah. Da nga yërëm nit ñi ci àddina, Yàlla di la yërëm. Nga yërmandelu, ut yërmande ci say waajur, wàcc ñaanal leen jom, Yàlla yërëm leen. Te dara doon leen, ñu ngi ci kaw àddina, nga di leen ñaanal yërmande. Ne benn waaye ngi nii, ginnaaw bi Alxuraan àddoo wax loolu, shaka rajulun abaahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa annahu yaquusu maalahu, fa isa huwa seyxun yatawakkalu asa, fa saalahu fa qaala: inna abni hakasa daifun, hasa daifun, hasa kaana daifun, wa ana qawiyun wa faqirun, wa ana ganiyun, wal yawma ana daifun wa huwa qawiyun, wa ana faqirun wa huwa ganiyun, wa yabxalu ala maalihi. Fa raqada lahu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qaala li waladihi: anta wa maaluka li abika. Góor gi dafa ñëw ci Seydina Muhammad ne ko: man dey, te bi muy ñëw nee na màggat mu jàpp yella, yaaxusu maaluhu fa isa huwa sayxun yatawakkalu ala asa. Sayxun, màggat mooy ko màggat, mu ngi jàpp yet, ñëw ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ba ci moom, indaale alal ji mu yore woon, toog teg yet bi, bant bi mu doon sukkoo toog, ñëw waxtaan ak yonent bi, laaj ko ne ko: man de dama am doom, doom joo xam ne man léegi moom màgg na, man dama néew doole, moom mu ngi ci diggi ndawam, man ku dëgër, am lu nekk ci àddina, woo ma loon def lépp, muy man mii. Jékki naa nag ba ma nit ñàkk naa doole, moo am doole, ma néewle, moo am. Ba mu benn bés nag xëy naa jël ci alal ji tuuti, am soxla lu ma doon def, dem di ko defi, muy xoltu. Ma dikk di la laaj ba xam ndax loolu yoon la. Man ba yore ko di ko defal lu nekk ci àddina, ba mu xëy am, mu teg alalam, ma jël ci alal ji, am lu ma ca soxla woon ne dama ko cee jëriñoo, mu di ci am lu muy wax. Seydina Mohamed woo ko ba mu ñëw, mu toog. Moom su daan àtte leen daan woo ngeen te jàkkaarloo, nga toog, mu toog. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ne doom ji: anta wa maaluka li abika. Yow sa alal ji, yaag sa alal ji yëpp, sa baay bi moo leen moom. Lu ko ci neex na ko ci dogal, lu mu ci sañ war na ko cee def, lu mu ci soxla war na ko cee jël. Amoo benn kàddu boo ci war a wax, amoo baat boo ci war a wax. Xale ba ne pat, dal di jóg ànd ak baayam dellu. Su baayam di dogal ci alal ji du ca wax, su cee dindi dootu ca wax. Mbokk yi, ñu ngi ñuy wane li ñu jotoon am ci waxtu, ñu ngi signalé ne waxtu yi li ñu jotoon am ci waxtu jeex na. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen di tàggatoo ak yéen ba suba ak jàmm, ñu teg foofu suñu baaraam. Incha Allah bu ñu dellusiwaatee nañu àggale waxtaan bi ci kàttanu Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa kullu aamin wa antum bil xayr.